Suñ demee ba Duudu Koy toog di wax ay ak caay-caayu lenn ci seen biir, di wax naan loolu mooy ndoxaanum ahlu sunna, ndax loolu nit ku xam ahlu sunna, ahlu sunna sunna.
Mooy doxaanu ahlu sunna yi. Est-ce que julli nga? Danañu waxtaan bay wax lu amut solo, ndax wax bu yàgg mën nañu waxtaan ba yàgg, mais seen xaju dëkkandoo bi li muy mbaw bëri te dëkkoo fa, yow dëkkoo fa, xaj bi mbaw lu bëri lu ci sa yoon. Mais bëgg koo téye ci ligne bi la wala mu téye la ci ligne bi, ngeen di bind di waxtaan. Mais ginaar gi barki dem, non mais ginaar gi soxor na, commencé di xëcc yu ñëwagul di dugal ci kanamu ndaw si nag, yoo xam ne gëmoo ci dara. Boo dee ahlu sunna nag, ndax julli nga? Waaw, te sa rakk bu jigéen newoo ko ndax julli nga.
Serigne Touba mooy cëy cëy jëmm joo xam ne boo toogee ku ca xam dara, saay waxee ba daane lenn rek nga ci teg mooy cëy. Moo tax nun nañ sant Yàlla bu baax. Damaa gis ñoom Duudu Kowe muy wax naan Sëñ Tuubaa ñun la roy, ñun la nuru, bu ñëwoon ñun lay nuru. Ndax lan? Ay yéreem daawut buubu, te moo ne ñoom noonu la ñuy royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab sikki moom da daan gudd, dëgg la, loolu sunna la. Ay yéreem da daan yem fii, bu daan julli nii lay def loxoom, et cetera. Waaye buñ jëlee jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg, bu awee gauche dañuy aw droite. Sunna, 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 sunna. Suñ demee ba Duudu Koy toog di wax ay ak caay-caayu lenn ci seen biir, di wax naan loolu mooy ndoxaanum ahlu sunna, ndax loolu nit ku xam ahlu sunna, ahlu sunna sunna nga ne loolu mooy seenum ndoxaan. Kon ñàkk xam la mooy jàngale ay baat, dajale ak kuréel nga xam ne bokk ci seenub daawa, aajowut am xam-xam, loolu moom aajowu ko, aajowut ay jàng ay am xam-xam. Del tudd ci sa làmmiñ wi alxuraan ak sunna, naan sunna ci kaw, biddaa ci suuf, bañ a bokk ci benn tarixa. Yàlla noo gën a réew nag envers jëm ci kilifa yi, di leen wax wax ju ñaaw. Bu sawee nga ne dañuy dajji diw, dañuy dajji diw, mën ngaa bokk ci ñi gën a am daraja ci ñoom ci réseaux sociaux yi. Ndax ku xam ahlu sunna, ku xam lan mooy ahlu sunna, da nga wax toog ab oustaz ñoom Doodu Koye nañ jàpp ci Sëñ Tuubaa te fexe rek lim ñuy jàngal ñu xam ko te di ko jëfee. Man loolu laay soññ murid yëpp, fexe ba li ñu Sëñ Tuubaa woo, loolu moom la ma waxoon laay waxaat rek. Sëñ Tuubaa moom li mu woote jàngale ko ne taalibe yi aw leen ci lii, bu dee loola du dëgg ba Yàlla tàllalee asamaan ak suuf ba tey dëgg mësta am. Loolu moom man Seydina Ali maa ko wax te assumé naa ko. Billaahi wallaahi watallaahi, bu fekkente ne nii li Sëñ Tuubaa jàngale, li Sëñ Tuubaa jàngale laa wax nag ne murid yi topp leen lii, bu fekkente ne nii loolu du dëgg, dëgg mësta am ba Yàlla wàccee asamaan ak suuf ba tey. Loolu man Seydina Ali maa ko wax. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, lu ku ko gëm laa. Wa wajadu ma amilu xaadiran maa li haadal kitaab. Yooyu yëpp gëm naa ko. Damaa xam gëstu njàngaleem Sëñ Tuubaa ba am ci ilmul yaqin, mooy dama ko daan dégg, am ci aynul yaqin gis ko, am ci xaqul yaqin dund ko. Li ñu amal importance mooy góorgóorlu ci lim jàngale, teg ko, fonk sunu kilifa yi, di jàng alquranul karim ni mu ñu ko digalee. Kullu muridin bi yaludu fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim. Di jàng alquranul karim, waaye di jàng xasaayitam yi, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amub yar, amub taalibe, ami teggin, tey déglu sunu kilifa yi te bañ a toog ne yàcc yàccaaral. Ab jullit du toog ñu di ko tooñ mu ne yàcc, ñu di ko tooñ mu ne yàcc yàccaaral naan garaawul. Déedéet, bu yàggee des na la xañ sa li nga war a def pour jaamu Yàlla. Damay wax ne aayab wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma aaqabtum bi wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin wasbir. Loolu ñetti nit la, damaa jàpp ne man ñett la. Bu njëkk bi mooy am na nit ñoo xam ne par force da nga leen di topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fathu Makka dafa jéggal ñëpp, waaye am na nit ñum lim ña ne ñii même buñ jàppoon ci ridoy Kaaba gi nañ leen rey. Jamono foofu lay toll. Am na ñoo xam ne kenn du leen baal, am na ñu xamut dañ leen di xamal, mais ñi nga xam ne ak reewande dong nga leen jàpp féeteerlu, ñooñu kenn du leen bàyyi ñuy wax, kenn du leen baal. Te yéen ñi nga xam ne yéen a porté combat bi, na ngeen xam ne xeex bi ci suñ biir la tàmbalee. Dañoo am ay boroomi xam-xam yu complexe yu nekk ci biir yoo xam ne Aline Bousso kott la ñuy xaar mu juum bañ génn taal seeni micro. Bu ko defee ñu naan ak a dëggu, lii la Sëñ Tuubaa soxla. Sëñ Tuubaa soxlawul loolu. Li Sëñ Tuubaa soxla mooy borom xam-xam buy jàngale lu leer. Waaye saa yu gisee keneen sosal Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nekkatu fi, nga taxaw défendre loola, indi loola, wax loola. Sëñ Tuubaa mu ngi ci xol yi, du fi jóg ba àdduna tukki.
Waaye borom xam-xam boo xamante ne nii saa yoo déggee ñu wax dara ci Sëñ Tuubaa nga ne dajj dajaral, waaye taalibe bi gën a ndaw su waxee nga génn taal sa micro wala nga def conférence de presse ñu naan ak a dëgg dëgg woo da ngaa naafeq. Li fi Sëñ Tuubaa bàyyi dañ koy sàmm par force, kenn duñ ko may koy wax ay Sénégal neexut a dundee boo bokk ci benn tarixa, amul kenn kuñ fiy forcé ne la par force da ngay bokk ci ab tarixa. Yéen kañ yéen a ber seen daaray bopp ba pare bu ngeen xëyee naan dañuy dajj sëñ diw, dañuy dajj sëñ diw, dañuy dajj. Da ngay gis ko naan benn sëriñ amul. Sénégal ne taj taj mu dina sëriñ si wax, sëriñ si dañoo seetaan ay complexe, ay complexe lañ. Ana sa baay ak sa yaay du ma joxe addiya, sëriñ si dañoo seetaan. Nekk leen ay nit tey wax jërëjëf Sëñ Tuubaa, di naan kafe, di jàng alxuraan, di dur ci xasida yi, am fulla ju mat sëkk. Ku jàpp sëñ bi ngeen jàpp ko, ku fi ba sëñ bi ngeen yemale ko ba ko yàlla sàkk ko.